Di nuyu bu baax a baax a baax, di wax ni nag liggéey bi moom moo ngi koy suivre bu baax a baax a baax, ndax li si xew yëpp man maa ngi koy gis. Gis naa ne daal yéen a ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Sénégal nag fii wane fi lu baax moo yomb. Fi ne nii boo dee jógoon, boo publié woon sexe, mooy ëpp ay vues ka nga publier ak ab mbaam lu baax. Nit ñi bëgguñ, nit ñi dañoo am dañ kumpa gis kii lu bon. Nit ñi bëgguñ, Sénégal yi dañuy maanaam dañuy bëgg dégg lu bon ñoom. Fi ne boo ne woon ay kii la mu wax, moom lañ gën a yuuroo, moom lañ gën a siiwoo ka lu baax. Loolu ay kii la mu wax rek, ñoom dañuy dañ ko pour jéem a xam kooku lu mu wax lan la. Nga xam ne maanaam Sénégal daal, man daal dañ maa jël jaaxal.
Kon daal lay mel ne Lu baax moom day ànd ak
Waaw. Lu baax dafa ànd ak waaw, maanaam.
Ci tumuranke la tàmbalee.
Tumuranke ci la ci fi lañ toll, ndax jikko yi yàqu na. Waaw, yu mel ni seen yi nag, seen yi gën leen a kii rek, gën leen a góorgóorlu. Gis naa ne yéen a ngi liggéey bu baax a baax. Tey it maa ngi gis yokkute. Waaw, maa ngi leen di ñaanal daal fi ngeen bëgg, fi ñuy dégg nit ñëpp rek, fi ñuy dégg site internet yeeg wala télévision yëpp, ñu leen fa dégg. Liggéey bu maa ngi koy rafet bu baax a baax, di wax ne.